Àlleen seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Daanaka yéenekaay yépp xëyandoo tey ci ndamu gaynde Sénégal yi ca CAN Côte d'Ivoire. Le Soleil di ñu ci xamal ni ci seen diggante Cameroun niki démb, Sénégal 3 bal ci 1 la leen dóor. Ba tax yéenekaay bi ne gaynde Sénégal yi ñoo doonte yu Camerounais yi. Record di ko ca feelu, ndax journal bi nee na gaynde gu xonq gi xiinu na, te gaynde bu xiinoo kenn du ko téye. Ba tax Vox Populi ne dëgg-dëgg gaynde yi jàll nañu ci huitième de finale, ndax yéenekaay bi nee na Sadio Mané ak i ñoñam defaluñu benn yoon teraanga gaynde Camerounais yi nga xam ni manees na leen a jat. Enquête ne Sénégal kay dooleem dëgg la wane niki démb ci digganteem ak Cameroun. Ba tax la Dakar waa Quotidien ne Sénégal mooy favori te dëggal na ko. Réew mi Sport teg ca ni Sénégal kay taxawaayu patron dëgg la taxawee jamono ji. Dakar Times dolli ci ni Sénégal kay continent lëmm la yëngal jamono ji, ndax match bi nga xam ni moom la ñu jàppee woon bi nga xam ni moo gën a métti ci phase de poule yi, jaloore bu rëy la ci def moom réewum Sénégal. Ba tax Laas ne Sénégal na mu attaqué sax moo bëri doole. Ismaïla Sarr, Habib Diallo ak Sadio Mané ñoom ñoo rey waa Cameroun. Aliou Cissé ci journal bi ne bii bi ñu encaissé rek lay rëccu. Ak loo ci mënti dégg daal, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, démb Ismaïla Sarr baaxoon na trop, ndax dugal na but, teg ci def passe décisif, teg ci nag di homme du match. Waaye L'évidence itam xamle na ni Nacho mbër mu mag la, mbër mu bari doole. Kon Sénégal jàll na huitième de finale. Waaye Aliou Cissé ci L'Indépendant nee na gañeeguñu dara jamono ji. Mu dolli ci Le Quotidien ne des na juróomi match yoo xam ni moom la ñu war a gañe ngir mën a am coupe bi. Ak lu manti xew daal, xam leen ni 19 janvier kenn moomu ko. Bés bi la journée ku nekk am nga sa 19 janvier, ndax histoire 19 janvier bu Cameroun jàll na, bu Sénégal moo tax. Ba tax Walf Quotidien ne diggante Sénégal ak Cameroun gannaaw 44 at ci misère, misère ba effacé nañu ko. Le Verdict News dolli ci ni nangu day yombali duma, te Rigobert Song di entraîneur bu Cameroun daal dinay nangu, ndax xamle na ci yéenekaay bi ne dëgg-dëgg Sénégal moo leen mën. Mbaa xam ngeen ni kon bésu tey jii ci la Conseil constitutionnel di fësal liste candidat yi war a bokk ci jongante njiitu réew yu atub 2024 yi. Révélation Quotidien moo ñu ko xëy xamal. Yéenekaay bi ne bés ni tey lañu waa Conseil constitutionnel di yeew. Ba tax Le Regard ne sept sages yi rek la ñuy déglu jamono ji. Sud Quotidien di ko dëggal, ndax journal bi nee na lu soxal fësal ñi nga xam ni ñoo war a bokk ci jongante njiitu réew yu atub 2024 yi, bés ni tey Conseil constitutionnel la ñépp di déglu jamono ji. Ca booba jamono, bu ñu sukkandikoo ci Direct News, Amadou Ba moo ngay doxal ab tournéem ca Casamance. Mu xamle ci yéenekaay bi ne ay nit yu am valeur, ay borom xol yu sell la fekk ca Casamance. Casamance googee, L'éveil xamle na ni Boubacar Camara pare na ngir suqali ko. Mu Njaay Siise mi dal ci kaw collectifu candidat yi nga xam ni dañu leen rëkkale ci parrainage yi te ñuy sàkku ngir ñu reporter élection yi, la Mimi Touré tontu tontu bu forox ci Le Public. Tribune ne Mimi Touré kay daa daal di xamal yemale ki nga xam ni moo di Moundiaye Cissé. Taxawaayam moom Moundiaye Cissé, du Mimi Touré rek moom moo ko daal di naqarlu, ndax bu ñu sukkandikoo ci Tambour Quotidien, ay acteurs politiques yu bari xamle nañu ni taxawaayu Moundiaye Cissé day wone ni sóoraalewul benn yoon que ni li xew mën naa juri jafe-jafe ci réew mi. Ba tax ñu koy laaj amal jongante njiitu réew ak amal jàmm fii ci réew mi, ban moo ci gën? Li gën ci réew mi, waa OFNAC ñoo ko war a def, ndax Tribune moo ngi ñuy xibaar ni saisir nañu leen ci coowal 120 milliards yi ñu ne woon état bu Sénégal da koo jox Barrick Gold ak 150 milliards yi ñu ne woon da koo jox SGO.